Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyuzhirahu ala diini kulli fa jaalahu bashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira, wa ja'ala fihi uswatan hasanatan liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dhakara Allaha kathira. Alhamdulillahi alqaa'ili fi mahkami tanzilihi: kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'uun. Wa qaala aydan: fa aaminu billahi wa rasulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yépp, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, comme ni ko suñu sëriñ jàngalee, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Li ko waral mooy littihaadil ismi wal musamma. Ñu ngi ndokkeel ñépp ci loolu, di ndokkeel ci nga xam ne moom mooy taaru jotaay bi, moom mooy mëdëdu jotaay bi, mooy sirru jotaay bi, te kooku mooy Mawlaay Sang Abou Bakrin Barhamu Njaay. Ñu koy ndokkeel bu baax, di ko nuyu, di ko ndokkeel ci li nga xam ne daa iman mooy yiw bi nga xam ne mi koy fàggul nit ñi jamono bu nekk rek. Keppaaram, saa buñ fa dajee rek, xol yépp danañ dellu ci Yàlla. Saa buñ fa teewee ba dem, kenn ku nekk rek da nga yëg ne tibb nga lu baree bari bari sa xol bi. Te loolu li ko waral rek mooy barakatul musaaxaba, mooy barkeb kandaale. Bàyyi waxoon ne kandaale dana jariñ, dana lor. Kañ lay jariñ? Bu fekkee ànd nga ak ku baax, boobaa mu royaat, mu yëbbu ak njubam ci yow. Su fekkee ne da nga ànd ak koo xam ne safaan la yi tamit, bu yàggee rek da nga jël ay jikkoom yoo xam ne safaan la, te boobaa nekkul luñ gërëm. Mooy la Seydina Ali waxoon ne Wa bil wala Seydina Ali waxoon ne xol dana saxu ci xol su fekkee ne yaa ngi janoog moom. Su fekkee ne yaa ngi janoog waa ji rek, sa xol dina sawu ci moom. Lu ne ci moom rek loolu la yóbbu. Bu fekkee mbaax a nekk ci xolam, bu waxee rek mbaax ay dugg sa xol. Bu fekkee safaan nekk ci xolam, bu waxee rek safaan mooy dugg ci xol. Walil qalbi ala al qalbi dalilun xiina yalqaahu. Ñu ngi ndokkeel Mawlaay sang Barhaamu Njaay bu baax ala kulli xaalin ci loolu. Lii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xayrukum man zakarakum billahi ru'yatahu. Ki gën ci yéen mooy koo xam ne bu ngeen ko gisee rek mu fàttali leen Yàlla. Wa zaadakum fil ilmi mantiqahu. Saa bu waxee rek dana leen dolli xam-xam. Saa bu waxee rek da nga yëg ne xam-xam bi ngi dolleeku, ngi dolleeku ci yow. Te kon ne ku nekk da nga toog fi nga toog xam ne yaa ngi dolleeku, yaa ngi yëg xam-xam. Waaye nag wa raxabakum ilal axirati amalu. Bu jëfee rek mu xemalu la àllaaxira. Saa bu jëflante ak yow rek da nga xam ne ku kamaal moo jëflante ak yow. Loolu ñetti critères yi yëpp da yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci ki ñu war a àndal. Kon ñetti critères yi feew mu nekk ci moom mooy saa boo ko gisee mu fàttali la Yàlla, saa bu waxee nga dolli ko ci xam-xam, waaye nag saa bu jëfee rek jëfam tamit dana la jàng lu bare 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 ci Yàlla. Kii lañu war a àndal. Moo tax la Seydina Ali waxoon wala tasxab axaa Jahlin wa iyaaka wa iyaahu wa kam min jahilin arda xaliman xiina axaahu yuqaasu lmaru bil mar'i idan mal maru ma shaa. Seydina Ali waxoon ne wala tasxab axaa Jahlin, bul ànd ak kiréer, bul ànd ak kiréer, wa iyaaka wa iyaahu, maa ngi lay moytu nukuloo topp kuréer, bu ko topp mukk, maa ngi la koy moytu nukuloo. Mu ne kam min jaahilin arda, bëri na koo xam ne kam min jaahilin arda xaliman, bëri na kuréer waxtu woom xalagee koo xam ne ku lawetoon la, ku baax, kañ xiina aaxaaw ba mu ne ba mbokkoo ak moom. Bëri na koo xam ne ku réer la, te lu tax mu réer dafa ànd ak koo xam ne réer a tax, te fekk avant loolu mi ngi nekkoon ku set, ku lawet, ku baax, waaye ànd ak ki réer rek moo tax moom tamit mu wàll réer rek. Kon la araba waxoon rek, wax ma sa àndandoor ma wax la yaay kan. Kenn ku nekk rek dañ lay xiyaas sa àndandoor, dañ lay xiyaas. Fekkee sa àndandoor ku baax la, ñu xiyaas la ci moom rek. Fekkee sa àndandoor ku bon la it, ñu natt la ci moom rek. Kon ñun ci àndandoor dëgg mooy kan? Mooy Mawlaay sang Aboubacry Barhaamu Njaay. Baay Ñas dafa wax ne taxistu bi hamdillahi Taaha xalilan, maa ngi sant Yàlla ci jàpp gi ma jàpp yonent Yàlla Muhammad muy xarit. Loolu bàyyi ne loolu maa ngi ciy sant Yàlla, jàpp gi ma jàpp yonent Yàlla Muhammad muy xarit, waaye loolu sant naa ci Yàlla. Walam attaxis xayra rasuli sabilan, jàpp ma beneen yoon bu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek laa jàpp muy sama yoon. Képp ku jàpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sa yoon nag, moom comme jëm ak yow am na ndox, comme jëm ak yow ndox mu setal ko, ndox mu bëree ko. Waaye boo jàppee keneen ku dul yonent bi, fan nga jëm? Ci réer rek. Yonent bi rek la Baay Ñas wax ne mooy gindee, te ku ko topp it gindeeku, te it tamit moom mooy leeru mboolem xur yëpp moom la. Boo ko toppee it tamit mu dëpp ci yow leeru xur yi. Kon àndandoor bu mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy àndandoor Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci loolu, di wax rek ne la Alquran waxoon, Yàlla mooy wax ak ñëpp. Te sang Baraam Njaay yàgg naa wax ne Alquran mooy asdaqul qaa'il, wax yëpp ci gën a dëgg mooy Alquran. Nit ñi Yàlla moo leen di jàngal ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, antumul fuqaraa ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi xalqin jadid wa ma zalika ala Allahi bi aziz wala taziru waziratun wizra uxra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walaw kana za qurba. Yàlla mooy jàngale ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi. Sang bi nag mu ne Yàlla nee na Yàlla bu waxee yaa ayyuhan naas, ñëpp dugg nañ, ñëpp dugg nañ. Waaye xool li Yàlla wax ne antum yéen alfuqaraa ilallah, yéen ñëpp ngeen aajowoo jëm ci Yàlla.
Yéen ñëpp da ngeen a ñàkk, da ngeen a aajoo jëm ci Yàlla. Te wallaahu Yàlla moomu huwa moom alganiyu mooy aji doylu, alxamiidu mooy kuñ sant. Ne in yasha bu ko neexee moom Yàlla yuzhibukum mu demee leen, bu neexee Yàlla mu demee leen yóbbu leen yéen ñëpp, wa yati bi xalqin jadid mu andi mbindaaf, mu andi mbindeef yu bees. Bu neexee Yàlla mu demee leen yéen ñëpp andi yeneen mbindaafoon yi bees. Waaye wa ma zalika ala Allahi bi aziz, te loolu nekkul lu jafe ci Yàlla mu jëlee bi mbindaafoon yi andi yeneen mbindaafoon yi bees. Te zahir rek loolu la Yàlla dëkkee, zahir rek, zahir rek Yàlla moom loolu la dëkkee. Ña fi nekkoon ay borom kër ci at yi baree bare bare ci gannaaw léegi jógee nañu ba ñeneen wuutu leen, am na ñoon dem na ñeneen defi ne kon yóbbu na ñeneen ñeneen. Waaye xaqiqatan nag la yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon inna li kulli ayatin zahiratan wa batina. Aaya boo gis dafa am zahir am baatin, waaye tamit am na juróom-ñaari firi ba si 70 firi am na ko. Te Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ne wa kullu ayatin min alqurani nazala alal murid, bépp aaya ci alquran dafa wàcc ci taalib bi, wàcc na ci moom. Kon kenn ku nekk rek fexeel xam yow aaya bi nu mu wàccee ci yow. Yàlla bu ko neexee mu demee leen, Yàlla fi muy demee ñëpp mooy ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Ci bàyyi ngay ñëw, bàyyi jox la tarbiya, effacé la bu dugg xadratul qudsi, demee ñëpp ba ñëpp jeex tàkk. Waaye mu andi mbindaafoon yi bees nag, gannaaw ba nga jeexee tàkk fi nga war a jeex, yeneen mbindaafoon yi bees yi Yàlla di indiwaat ñan la? Waaye mu ne Yàlla ne wa ma zalika ala Allahi bi aziz, loolu nekkul lu jafe ci Yàlla, nekkul lu jafe ci Yàlla mu demee leen ba ngeen jeex tàkk andiwaat yeneen ni mbindaafoon yi bees. Kon dana leen demee ba ngeen jeex tàkk ci xaqaayiq yi, waaye gannaaw xaqaayiq yi am na leneen luy ñëwaat, ñooñu ay mbindaafoon yi bees nag, te kenn ku nekk boo xoolee sa bopp gis ko. Yàlla ne wala taziru waaziratun wizra uxra, amul benn ab bàkkaaru kon bu mën a yenu bàkkaaru moroomam. Wa in tadu ndem woote na koo xam dafa dis ci bàkkaar ilaa ximliha jëm ci yenu bàkkaar moroomam, laa yuxmal minhu shay'un, du yenu dara. Bu fekkee ne da ngaa taxaw ne da nga yenu sa bàkkaaru moroom, Yàlla mu ne laa yuxmal minhu shay'un, duñ ko yen dara, du yenu dara. Walaw kaana za qurba, donte it sa jege ñaale la, donte sa baay la, donte sa yaay la, donte koo mën a sëriñoo ne naa la yenu sa bàkk ne la dinaa la yenu sa bàkkaar yi, Yàlla mu ne laa yuxmal minhu shay'un. Bu njëkk sa gaaraam yi danaan wax seen gaay yi ne leen yéen topp leen ñu rek, bu leen jaamu Yàlla, yawmal qiyaama ñoo leen res. Baay Ñas moo wax ci làmmiñam ne loolu mooy misaal sëriñ bu taxaw wax ne bul jaamu Yàlla ëllëg dinaa la dugal àjjana. Baay Ñas ku ko wax kàcc nga. Baay Ñas loolu képp ku ko wax rek kàcc nga. Mooy li arab yi doon wax démb, seen yi sang yi doon wax démb seen jaam yi naan leen topp leen ñu rek, yéen yawmal qiyaama ñoo leen res. Baay Ñas loolu tey mooy sëriñ boo xam ne mi ngi taxaw fii naan bu leen jaamu Yàlla, yawmal qiyaama naa leen dugal àjjana. Baay Ñas ne loolu képp ku ko mën a wax ci kaw suuf kàcc. Moo tax Yàlla mu ne wa in tadu musqalatun ila himliha laa yuhmal minhu shay'un walaw kaana za qurba, doonte sa jege ñaale moo la ko wax, doo yenu dara. Yàlla mu ne innama tunziru alladina yaxshawna rabbahum, ñi ñuy ragalloo, ñi ñuy waar mooy ñi nga xam ne ñoom yaxshawna rabbahum, ragal nañ seen borom bil xëy bi ci fàddu. Ragal sa borom ci fàddu mooy lan? Wa aqaamu salaat, nga taxawal julli. Wa man tazakka, képp ku laab, fa innamaa yatazakka li nafsi, boppam rek la laabal. Waaye nag wa ila Allahi al-masir, delluwaay ba ca Yàlla. Kon ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla ci xëy bu ci faddu mooy lan? Loolu nag ci zaahir bi boo gisee Ibaadu Rahmaan naan Yàlla da koy jaamu ci xëy bu, waaw da koy jaamu ci xëy bu, bul xalaat fu mu ne. Aaya boobu la ñuy utiliser mooy inna lazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi, ñi nga xam ne ñu ngi jaamu seen borom ci faddu, mooy ñoom Yàlla da leen a faddu ñu koy jaamu. Du loolu. Sang Njaay ne du loolu. Jaamu sa borom ci faddu mooy lan? Mooy nga yow yaa bàyyi ne xëy bu ñaar, xëy boo xam ne moo la faddu ak xëy boo xam ne yaa ko faddu. Al xëybu xëybaani, xëybun gaaba anka wa xëybun xibta anhu.
Xëy bu ñaar am na boo xam ne yaa ko fàddu, am na boo xam ne nag war a fàddu. Sa ngi njaay ne Yàlla wax na ne wa maa kunnaa, ñun Yàlla fàdduwul. Léegi nag gannaaw Yàlla fàdduwul, jaam bi ak Yàlla kan moo fàddu? Bu fekkee da nga ne Yàlla moo fàddu, safara nga jëm. Bu fekkee da nga ne yaa fàddu, ana Yàlla? Bu fekkee yaa fàddu, ana Yàlla? Su fekkee da nga ne Yàlla moo fàddu it, safara nga jëm. Ndax Yàlla ne wa maa kunnaa ghaa'ibin. Ba Yàlla moom mi ngi fii teew daa iman, ku fàddu yaa fàddu rek, yaa nekk ca àll ba, waaye ba Yàlla moom moo teew. Kon ñi jaamu Yàlla ci xëy mooy ñi nga xam ne dañoo def fanaa ba jax tàkk ci Yàlla, effacé wu seen am Yàlla rek des. Yàlla wa man tazakka, képp ku sell nag, fa innamaa yatazakkaa, yow sa bopp nga sellal. Képp ku sell ci laab boobu nga xam ne effacé que lépp lu Yàlla, sa bopp ko defal. Yàlla ne wa ilallahi almasir, delluwaay bi ci Yàlla la jëm. Waaye nag fa ñuy delloo ci Yàlla nag fan la? Te ñun liñ jàppee dellu ci Yàlla mooy ku dee, ku dundoon dund fii ay at dee, ñu ne ñu ngi koy delloo boromam, dellu na ci Yàlla. Dee googu moom gis nga loolu moom waxee am rek la. Loolu waxee am la. Dafa am dee boo xam ne moom mën naa ne ñëpp ko bokk. Dund fi benn quelque temps, ruu gi dem, yaram bi taxaw, yaram bi des, ñu gas suul. Loolu moom nit ñi bay may ñoo ci yem. Am na beneen dee bu nit war a dee bu dul dee gii. Am na dee bu njëkk dee gii, mooy dee gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax Ababacar naan man araada ila mayitin yamshi ala al ardi fal yanzur ila Abubakar Sadiq. Képp ku bëgg a gis ku dee ba pare di dox ci kaw suuf si, xoolal Ababacar rek. Kon nekk nit dana dee nii ba pare dox ci biir nit ñi nii, mel kuy saafante nit ñi, fekk moom dee na bu yàgg. Loolu am na. Dee googu nag mooy deewu xàq bu nit ki war a def ba pare. Te loolu Alquran da ko jàngale. Awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minhaa. Ki nga xam ne dafa dee, fa man kaana mayitan fa ahyaynaahu, ñu dekkal ko, wa ja'alnaa lahu nuuran, ñu defal ko leer boo xam ne yamshi bihi fi nnaas, mi ngi doxee moom, mi ngi doxee léegi ci biir nit ñi. Kooku nag est-ce que da nga ko misaal ak koo xam ne moom ci lëndëm la ne? Kon am na koo xam ne mi ngi fi di takk jabar, di am doom, di liggéey ko wàcc, di nelaw ak a yeew, lépp loo def mu def ko, fekk dee na bu yàgg. Kon kooku dee na bañ dekkal ko mu nekk leer ci kaw suuf si. Loolu nag boo ko bëggee mos, foo nga ñëw ci Cheikh Ibrahim, lu ko mooy rek doo ko mos. Kon delluwaay bi ci Yàlla, delluwaay bi ci Yàlla, waaye nag fan la ñuy delloo ci Yàlla? Moo tax Alquran lépp parabole la. Yàlla moo jàngale ne wa laqad darabnaa linnaasi fi haadha alquran min kulli. Alquran ji dañ koo léebe nu ne, dañ koo léebe, misaal yëpp ci ñëw, léeb yëpp ci ñëw. Lu tax? La'allahum yatafakkaruun, pour ngeen mën a xelaat. Kon du ubbi téere bi rek commencé Baqara jëm Naasi, commencé Baqara jëm Naasi. Te loolu sax ngaa nee na Baqara ba Naas li muy firi mooy nag ba nit, nag ba nit, nag la commencé ci nit la jeexee. Loolu nag xikma bu ci ne lan la? Te bàyyi na Alquran képp ku ko jàng, benn nga jugee fa texe wala nga jugee fa texeaadi rek. Alquran képp ku ko jàng ba pare, benn nga jugee fa gën a texe wala nga jugee fa gën a texeaadi. Ku ko jàng Alquran, képp ku ko jàng, boo jàngee ba pare, benn nga jugee fa texe ba faw wala nga jugee fa gën a texeaadi. Loolu nag parabole la. Kon delluwaay bi ci Yàlla la. Ba lii paree, Yàlla léeb ay léeb, comme la ma waxoon ne Alquran bi andi naa ci misaal bu ne pour nit ñi mën a xalaat. Ba aaya bi jeexee la, xool li Yàlla teg: wa maa yastawi al a'maa wal basir, wa maa yastawi al a'maa wal basir, wala zulumaatu wala nuur, wala zillu wala alxaruur, wa maa yastawi al ahyaau wala al amwaat, inna Allaha yusmiu man yashaa. Waaye nag wa maa anta bi musmiin man fi lqubuur, wa maa anta bi musmiin man fi lqubuur, in anta illa nasir. Yàlla ne wa maa yastawi al a'maa wal basir. Firkatu zaahir bi ñuy firi day wax naan Yàlla nee na gumba ak kuy gis yemul, yemuñ. Sax ñaa nee na loolu moom Yàlla moo la gën a xam ne yemul, Yàlla moom moo la gën a fasaale, Yàlla moo la gën a xam ne yemul. Kon loolu ni ñu koy firee lan la? Wala zulumaat wala nuur, leer ak lëndëm yemul. Leer ak yemul kay yemul, leer ak lëndëm billaay yemul.
Wa maa yastawil wala zillu wala alxaruur, ker ak naaj yemuñu. Wa maa yastawi al ahyaau wala al amwaat. Wa maa yastawi du yemoo al ahyaau way dund yi wala al amwaat du caagi na way dee, ñoom tamit yemuñ, ñoom tamit yemuñ, dund ak dee yemuñ. Waaye xool li Yàlla, inna Allaha yusmi'u man yasha, Yàlla mooy dégg loolu yi ku ko soob. Wa maa anta diir yow yonent Yàlla Muhammad musmi'in ngay dégloo man fil qubur nekk seen bàmmeel, ñu ne seen bàmmeel moom du dégg. Am na ku nekk fii di dund fekk ci bàmmeel la ne, loo wax du ko dégg, ci bàmmeel nga ne. Moo tax lu waa ji wax rek da nga koy inkaar, ndax dañ laa tëj ci bàmmeel nga ne, dañ laa tëj kaso. Waaw, dañ laa tëj. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Yàlla wax ne inna charra dawaabi inda Allahi summun bukmun lazina laa yaqiluun. Inna charra dawaabi, kees ci way yukkat, inda Allahi fa Yàlla mooy summun bukmun lazina, mooy ñi nga xam ne dañoo tëx lu ñoom laa yaqiluun, amul xel. Summu mooy lan lañ? Tëx nañ. Bukmu mooy lan? Luu nañ. Tëx ci Yàlla, luu lan la? Amuñ xel. Xoola ñetti la Yàlla indi: luu nañ, tëx nañ, amuñ xel. Yàlla ñi mel nii ñoo gën a kees ci wa yukkat. Wa yukkat dana tudde wa yukkat. Inna charra dawaab inda Allahi summul bukmu lazina laa yaqiluun. Kon xool li Yàlla jàngale. Wa maa yastawil a'maa wal basir, ki gumba ak ki gis kan la? Ki gumba ba ne Yàlla kenn du ko gis, ak ki nga xam ne moom mi ngi jël fee Yàlla di gis lépp, ñaar yem nañ? Waaw, yemuñ. Wala zulumaatu, ki gëlëm ba rey yonent bi ci lëndëm la ne, ki gis yonent Yàlla Muhammad ci leer la ne. Wala zillu wala xaruur, ki ne ci tàngoor mooy ki weddi Cheikh Tidiane, ki nekk ci ker gi mooy ki gëm Cheikh Tidiane. Wa maa yastawi al-ahyaa'u wala al-amwaat, ki gëm Cheikh Ibrahim mooy ki dund, ki koy weddi mooy ki dee, ñu duñ yem. Waaye lii firi zahir la, zahir la ci ñun, lii zahir la ci ñun. Allahu akbar. Sang Njaay sori na de, gis ko jafe na de. Sang Njaay fi mu ne gis ko jafe na. Waaw, allahu akbar. Mooy wax na wa araani la araani, wa araani la araani. Sang Njaay fam ne billahi lazi la ilaha illa huwa, gis ko jafe na, yegg ci moom jafe na. Sang Njaay jox ko loxo jafe na de. Ala araaka taraani haysu laa taraani, wa min al ajaibi an taraani fala taraani, wa hal li bi ghaybil ghaybi lillahi ghaybatun. Allahu akbar. Cheikh Tidiane bi wax li am na lu tax de, xam nga ne moom nga gis ko yombul. Léegi nag ci Yàlla dañ la koy joxe rek, bàyyi la ak moom, foo xam jëmal, boo ñëwul fii du leer. Wa maa yastawi al a'ma wal basir, lu muy misaal xaqiqatan ci Yàlla. Wala zulumaatu walal wala zillu walal wa maa yastawi al ahyaa walal, ñii benn bu nekk lu muy misaal ci Yàlla xaqiqatan. Yàlla inna Allaha, naka Yàlla, wala inna Allaha, naka Yàlla. Ci sang Njaay rek nga dégg mu ne allahu du Yàlla, allahu keneen la. Mooy kan? Mooy Seydina Muhammad. Yàlla nag mooy déggloo lii ku ko soob, ku ko soob rek mu dégloo la. Xam nga kenn moo ko soob? Ki ko nangu rek mooy ki soob Yàlla. Wa maa anta déet yow bi musmi'in ngay dégloo man fil qubur nekk seen bàmmeel. Ñi nekk seen bàmmeel lii moom mënuñ koo dégloo. Saa booy wax rek lii dafay mel ni ay picc, ay chinois ci yow. Moo tax ba Yàlla moom boo ko nangul, saa bu ñu waxee rek da nga dugg safara, ndax saa bu ñu waxee da nga dégg loo xam ne dana leen ne lii xamoo ko, te boo ñëwul da nga ko inkaar. Te bàyyi wax ne leen wa iyaaka wal inkaaru maa lam yablugh fahmu fa innahu summun qaatil. Bàyyi yes nee na maa ngi lay moytandikuloo ngay inkaar loo xam ne sa dégg-dégg yeggu fa. Fa innahu summun qaatilun, loolu tooke la boo xam daf lay xalak, daf lay rey. Kon lu sa xam-xam yeggu rek bu ko inkaar. Si sa nijaay ngay dégg mu ne la alquran aaya boo jël nit la, nit la. Aaya boo jël nit la. Aaya alquran yëpp nit kuy dox ci kaw suuf la.
Alquran wax na ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, afalaa tubsiruun. Alquran moom ji wàccee wuñ ko ci xar yi, wàccee wuñ ko ci nag yi, wàccee wuñ ko ci gëlëm yi, wàccee wuñ Alquran ci nit lay wàcc. Nit a ko mën a jàng, nit a ko mën a jàngale. Yàlla buy wax nii waxut ak bëy ma yi, bëy ma yi Yàlla waxut noonu ñoom de, Yàlla nit ñi lay waxal. Waaye Sang Njaay ne bëy ma yi seetu lañ ci nit ñi. Gis nga bëy ma yi, bëy ma yi ñu ngi ci nit ñi. Yee seetu la rek de. Bëy ma yi ñu ngi ci nit ñi. Yow yenn saa yi nit benn jëf, benn jëf, benn jëf boo xam ne jëf la nga la ko xoolal ci yëfi mbaam yi rek. Waaw, instant bi mu koy def nit nekku fa, mbaama fa ne. Nit nekku fa. Nit du def loolu. Nit du def loolu. Instant bi muy def jëf jooju boobu nit a gi dem na. Boobu mbaam maa fa ne. Mbaam maa fa ne. Moo tax Baay Ñas nee na nit dana mën a yàq ba mel ni golo. Dana mën a yàq ba mel ni golo. Baay Ñas dafa jël rab yi di ko méngale ci mu leer na kon li Sang Njaay wax xaqiqatan. Déglu li Baay rek, Sang Njaay moom moo koy déglu, leen déglu Cheikh Ibrahim rek nga xam ne ñoom ñaar duñ mos a waroo ci ay kàddu. Billaahi lazi laa Baay Ñas ak Sang Njaay, Baay Ñas bi nga xam ni ci saay rek laa wax de, mi doon wax nii ak Sang Njaay mi di wax duñ mos a waroo ci kàddu, duñ waroo ci kàddu. Xëy na kay, xëy na wax ji fi muy génne moo du neex rek, waaye bu fekkee ne ubbi nga sa xol bi rek nga seedeel Yàlla, atte rek ngir Yàlla. Del déglu li Baay Ñas ci wax, ngay comparé ak li Sang Njaay ba xam danañ wutee, duñ ci wutee dara. Yow bokk na rek loolu ci la koy jàng. Sang Njaay amul dara lu lay waxal ci pays Yàlla bii, boo paree mu andi bayti Baay layal la ko, te bu ko bàyyi andee bayti Baay ba lay ko, da ngay gis ne dafay yam kap. Kon waroo duñ musa waroo. Sang Njaay ne aaya boo jël nit la, bàyyi aaya boo jël wàcc ci taalib bi. Te moom ba muy wax li, est-ce que gis na aaya, est-ce que gis na li Baay wax? Sang Njaay bi wax naan aaya alquran boo jël nit la, ak ba Baay di wax naan aaya boo jël wàcc ci taalib bi, est-ce que moom sax gis na waxi Baay ba? Billaahi la laa ilaaha gisu ko. Amoon na benn waa ji fi nekkoon, nit ku baax la nag, ci xadara bi la nekk. Sang bi dafa wax benn wax, mu dem jiwaarement di ko seet, di ko seet, di ko seet ba gis ko. Jógee këram ak xel nag ñëw ci sang bi ne ko: "Hep sang bi, la nga doon wax démb, démb laa doon xool jawaahir maani gis Cheikh Yàlla ko." Sang bi ne ko: "Say waay, noppalul, noppalul gaa, jërëjëf ci indi gi nga indi lay bi, waaye mu man lépp lu ma la wax bu ma gisee ci maanaam bu ma mi ngi fii, man lépp lu ma wax rek moom mi ngi fii. Dëgg la ba pare. Liñ lay ndokkeel nag ci góorgóorlu yow góorgóorlu dem indi boy Cheikh Tidiane wala wax Cheikh Tidiane boo xam ne moom mee ko sama wax ci tey, waaye du ma la wax loo xam ne nekku fi. Wax yi ñëw rek yi nga yem nii yëpp sa wax ji lay dëggal rek. Xam nga kooku mooy Siddiqul Akbar, mooy Siddiqul Akbar. Lu mu wax dëgg la, lu mu wax wér. Aaya alquran boo jël ci nit la wàcc. Yàlla nee na: "Wallahu anzala min as-samaa'i maa'an fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtihaa." Yàlla moo wàccee ci asamaan ci ndox mu dekkal suuf gannaaw ba mu deexee. Inna fi zalika la ayatin li qawmin yasma'un. Loolu ay aaya loo xam ne ñeel na ñi nga xam ne ñi ngi dégg, ñi ngi dégg. Yàlla moo wàcc ci asamaan ci ndox mu dundul suuf gannaaw ba mu deexee. Loolu ay aaya loo xam ne ñeel na ñiy dégg, li qawmin yasma'un. Léegi lu tax Yàlla boo waxee lii, asamaan génnee ndox ba pare wàcc ko si kaw suuf, lan dekkal li deewoon ba pare Yàlla indi dégg ñëpp, lii ay kéemtaan la ñeel ñiy dégg. Allahu akbar, allahu akbar. Waaye sadax sax barham. Inna fi zalika, li ko nekk na ci loolu la aayaat ay kéemtaan li qawmin yasma'una, ci ñeel ñi nga xam ñoom ñu ngi dégg. Yàlla teg aay, aay ba am na xaw moom, aay boobu nit la de, te boo vérifié sa bopp gis ko. Kon la Yàlla teg: wa inna lakum fil an'ami la ibra, wa inna lakum, naka ñeel na leen, fil an'ami, ci juri kër yi, la ibratan, ak xalam, kéemtaan ñeel na leen ci juri kër yi. Lu tax mu ne nusqiikum mimma fi butuniha, dana leen nandal li nga xam ne mooy génne seen baat ya, seen biir ya, min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'igan li shaaribin, ci diggante sébbalit ak deret, diggante sébbalit ak deret foofu dana génnee soow moo xam ne dana neex ci ñi koy naan. Min bayni farsin wa damin labanan xaalisan, ndox mu soow moo xam ne soow mu set la, soow mu sell la, waaye soow moom saa'igan li shaaribin, ak a neex ci ñi koy naan. Léegi nag sébbalit Sébrit lan la? Sobe la. Sébrit sobe la. Deret sobe la. Waaye nag ci diggante ba nag, seen diggante ba nag am na soow mu neex boo xam ne moo fay génn. Kon luy sébrit ci Yàlla, luy deret te Yàlla. Waaye nag fañ dajee, dajee waay ba fan la, batt bañ dajee, batt ba fan la. Soow ba fa génnee nag mu nekk lu neex ci ña koy naan. Lan la ci Yàlla? Saa yi xel ishaari Yàlla wa min samaraati naxiili, wa min samaraat tukki na ci meññet yi an naxiilu tàndarma, wal anaabi ak ay anab raisin. Tattaxisuuna da ngeen jàpp minu ci moom sakaran ak mandil, wa rizqan xasan ak wërsëg bu rafet, wërsëg wu teey bu rafet. Yàlla inna fi zalika ayatin li qawmin yaqiluun, li qawmin yaqiluun. Ay aaya loo xam ne ñeel yi xam am nañ xel, fi ënd na dégg, fi ënd na xel. Kon wa min samaraat tukkee na ci meññet yi an naxiilu tàndarma. Tàndarma boobu lan la? Tàndarma est-ce que mooy tàndarma bi zaahir bii rek la, bii rek? Te yonent wax na ne teral leen seen bàjjan tàndarma. Kon lan la bëgg a jàngale? Yonent na ngeen teral seen bàjjan tàndarma. Kon dafa mel ni kon tàndarma yi suñu bàjjan la. Xam nga lii nii ay parabole la rek, lii ay parabole la. Kon tàndarma ci Yàlla bi lan la? Waaye raisin bi nga xam ne ci lañuy génnee sàngar suy mandil nit ñi. Sang bi ne raisin bi am na ku muy jàngale, am na ku koy nal nag, am na kuy nal affaire bi. Bu ko nalee boo koy nan di mandi. Sakirtu bi xamri in hamamtu sakirtu iltisaasan min farti tiibi bali sukuru wal karabu lam takun fama samma gayrul xamri way ka bi shurbi. Kon am na kuy nal affaire bi, fañ koy nalee am na kum doon, waaye fañ koy nalee man nag am na kum doon. Yàlla li ay kéemtaan la ñeel ñi nga xam ne ñoom am nañ xel. Ñaari parabole mi ngi noonu. Yàlla ne wa awxaa rabbuka ila naxli, sa boroom wax yooyee yambu, yambu la Yàlla wax yu yambu. Boo ko Yàlla wax yow lu ko an ee yow yambu ittaxisi minal jibaali buyutan, jàppal ci doj yi ay néeg. Yambu bi lañ wax ne ko jàppal ci doj yi ay néeg. Wa mina shajari ak tukkee ko ci garab yi. Wa mimma yaarisuun ak lañ boobal. Yëpp jàpp fa néeg ci doj yi, ci garab yi lañ boobal. Doj yi li ñuy misaal, garab yi li ñuy misaal, liñ boobal noonu lan la? Liñ boobal lan la? Moo tax wax yi am na fi ñu firee ko de. Yamb lañ wax yu waaye lu tax Yàlla du zaahir, lu tax Yàlla bàyyi fi nit dem wax yu yamb? Lu tax? Kon yamb bi lu muy misaal? Yii yëpp lan lay misaal ci Yàlla? Yàlla ne ko an ay ittaxisi mina jibaali buyutan wa mina shajari wa mimma ya'rishun. Ne ko summa kuli, topp nga lekk na min kulli samaraat, lekkal ci mboolem meññet yëpp yow yamb bi. Boo paree fasluki subula rabbiki zululan. Allahu akbar. Nga sóobu ci subulu sa borom yi, sa borom subulom yi, subul yi na nga ca sóobu. Lan la Yàlla waxoon? Wallazina jaahadu fii lanahdiyannahum. Ñi jihaad ci ñun Yàlla dana leen gindi ci suñ subul yi. Kon ay yoon la. Yam bi nag Yàlla na ko fasluki subula rabbiki zululan. Kon yam bi ci boppam dana sóobu ci ay subul ba pare. Subul yooyu Yàlla tey ci xilaafa Cheikh Ibrahim, fasluki subula rabbiki zululan. Léegi nag xoolal, Yàlla mu ne yaxruju min butuniha sharaabun. Yàlla mu ne yaxruju dana génne min butuniha, tukkee ko ca biir yam ba, sharaabun ay naan yoo xam ne muxtalifun alwaanuha, dañoo wuutee. Te ñun xam ci yamb bii, yamb bi xam ci zaahir bii, benn naan lay génne mooy lem. Benn naan rek lay génne mooy lem. Waaye lan moo tax Yàlla ne yamb bii moom ay naan mooy génne ci moom? Mos nañoo gis yamb bi rek, yamb buy def leneen lu dul lem. Kon yamb bi nga xam ne ay naan yu wuutee wuute wuute mooy génne ci moom, ban yamb la? Yamb boobu lan lay misaal? Yamb boobu mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Xalifa Yàlla ci kaw suuf nag, lem bi mu yor bu la ko joxee far fos da nga wér, da nga wér. Yow sallallahu alayhi wasallam nit dafa ñëw ci moom ne ko sama biir day métti, mu ne ko naanal lem. Mu ñëwaat ci moom mu ne ko sama biir day métti, mu ne ko naanal lem. Mu ñëwaat ci moom sama biir day métti, mu ne ko naanal lem.
Waa ji ñëw mu ne affaire saa bu naanee mu ñëw ne ko tànnewul. Quatrième fois ba mu ñëwee ci yoon bi ne waa ji ne ko lem day faj, sa waa ji moo waxul dëgg, mais lem moom day faj. Xam nga ne naanal lem, naanal lem, naanal lem. Allahu akbar. Ñun naan la la ñetti yoon. Nga ñëwaat naan wérul. Wa xam sa yoon sa waaja biir moom mooy fen, waaye lem moom day faj. Moo tax xalifa Yàlla yi tamit léppam day faj. Ku fajuwut yow yaa am problème rek, waaye moom léppam day faj. Kon njëmb boobu am na luy misaal ci kaw, am na luy misaal ci Yàlla. Ba li Yàlla paree, ba Yàlla paree ci leen ba pare, ba Yàlla paree fii dana inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Li ay kéemtaan la yoo xam ne ñee la ñi nga xam ne ñoom ñi ngi def tafakkur, ñi ngi def tafakkur ci Yàlla. Kon jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi, fa firru ila Allah, te daw la ngeen jëm ci Yàlla rek. Waaye nag Yàlla bi ngay daw jëm mooy fa firru ila kaamil asri, mooy nga daw jëm ci aji mate ci jamono, lépp lu la réeroon mu xamal la ko. Alquran wax na ne wattaqu lazi amaddakum bi ma taalamun, amaddakum bi an'amin wa baninin wa jannatin wa uyun. Ragal leen ki nga xam ne moo leen tëbb li ngeen xam, ragal leen kooku. Amaddakum bi an'amin moo leen tëbb juri kër yi, wa baninin moo leen tëbb doomi góor yi, wa jannatin moo leen tëbb tool yi, wa uyunin moo leen tëbb sewnde yi. Ñett yëpp leen ko tëbb. Ragal leen ko, kooku la kan la? Kooku kan la? Kooku mooy yem ba Yàlla waxoon ne muxtalifun alwaanuhu fii shifaa'un linnaas. Moom li muy la, moom lay génne ci moom, moom shifaa'un linnaas, ñëpp lay saafara. Kon di sant Yàlla bu baax, di ko santee Mawlaay sang Abu Bakrin Barhaamu Njaay, nga xam ne la bàyyi waxoon wa anta allazi lawlaaka ma zarra shaariqun wa lawlaaka nuurul xaqi laa yataballaju tajalla alayka allahu fil ghaybi waahidan bika nnaasu kullu nnaasi yuhdaa wa yuhraju. Fii li fi leer yëpp tey Mawlaay sang Abu Bakrin Barhaamu Njaay, xam-xam bi moo ñëw leeral li lëndëmoon, xam-xam bi moo ñëw yombal li jafe woon, xam-xam bi moo ñëw andi loo mante goo xam ne ci kaw suuf si fii rek la am. Te lépp rek boo jokkoo ak waa ji rek, wallaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, da nga jël ak loolu. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd lool, ànd ak wér daa iman, ànd ak sax ci xadaraam daa iman, tëbboo ci xadaraam daa iman, nekk ay jaamam daa iman, ilaa abadin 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 alxaji. Wa aaxiru daawaana, jërëjëf Mawlaay sang Barhaamu Njaay.
نوحد مولانا بأحمد نؤمن، وبالرسل والأملاك وهو المهيمن، ونهجم تورا عن ثناء نبينا، قصورا وتورا بالمدائن نعلن. وإن كتبوا المداح يوما وأثبتوا سمات أكن مثل الذين قد أحسنوا. فيا فوز إبراهيم إن جاء ذكره بزمرة من يثني عليه ويحسن. وتركي تماما للقصور أظن محالا فرب الله للكل محسن. عسى المصطفى يوما يجود بنظرة أغسل أوزاري وقلبي تسمن. وإن شاء خواني لحمل خلافتي لكي أرفع التوحيد والكل مؤمن. ليسلم جل الناس أقتل بعدا جهادا وإني مؤمن بك محسن. فبي يرفع الجور العظيم فلا يرى سوى العلم والدين الحنيف يزين. فأرفع علما للجهالة وادعا وأكسر رايات الصليب وأدفن. فبي يرفع الجور العظيم فلا يرى سوى العلم والدين الحنيف يزين. فتمسي رجال الله في ظل راحة الحق أعلنوا، يكون زمام العالمين جميعا بأيدي رجال والعلوم تمكنوا. فيأتي مسيح والرجال رجال بدين الإمام الهاشمي يتدينوا. هنالك عم الفيض لا شك لن ترى سوى العارف بالله والشرع متقن. فيختم عيسى لا تكون ولاية بعيد ممات الروح والخير أدفن. فيختم عيسى لا تكون ولاية بعيد ممات الروح فالخير أدفن. فإن لم يكن من يذكر الله زلزلت زلازل ساعة ونادى المؤذن. فيا رب حقق بالأمين رجاءنا، فما لي سوى من أسأل الله معدن. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها للدين، صلاة بها للدين قصري مأمن. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب والذين قد أحسنوا. رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا، وليس يرى غير رسول سمالا. خديم ثواب الباب وهو مؤمل، إيابا كريما وجير أطالا. تصار عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فهبوا على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد قبضت بنعمة، وإني كشاس قد أروم نوالا. عليه صلاة الله ثم سلامه، وتشمل أصحاب النبي وآلا. الله يا الله، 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 الله.
عظيم لخير الخلق خلق مؤدب. عليك صلاة الله سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليك صلاة الله في كل طرفة، كذاك سلام مثل مسك أو أطيب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا بالمصطفى الجذب يخصب. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والأصحاب دهرا تقرب. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله الداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله الداع.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله الداع.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت والله يا محمد، أنت مفتاح الصدور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله الداع.
رب صنو أدري من قالني.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
لست أخشى كيد أعداء ولا جور الزمان، فمكاني في زماني وزماني في مكاني، وصلاة وسلام في تصاريف الآن من ذوات ذات تطرى نحو طه ما كفاني، ثم آل وصحاب صارموا واصل الغواني، صارما واصل الغواني، واعتزل ذكر الأغاني.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
ويسر المعنى العافين مسندنا في الأمور وأرجو فضل مولاك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
ويسر المعنى العافين مسندنا في الأمور وأرجو فضل مولاك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
وإن قضيت ديوني أعنني سندي عن التعامل وارجو الكيل أعداك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
فعبد ودكم برعم ذو أسف وذو افتقار وذل وهو قد جاك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
بين منتقد ومغرم وعدو شامت وهموم وهو وافاك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
أقفه يا قوس يا قيس الأنام أقف عبدا تنازعه الأغوال من ذاك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
أزكى صلاة وتسليم إلهي عليك يا قياسي وإني دار أهواك.
يا خيرة الله قف لي عند مولاك وأد عني ديوني وأتل حياك.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاصل المصر والبدوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
محمد مغفري وهيكلي وسناني وسيفي ويعلو عام كل قوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
به تحصنت دهري لم أقف أبدا جور الزمان فحسبي الله وهو قوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
وإن مدحت رسول الله نلت به غفران ذنبي فقلبي بذنوب كوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
ما ضرني أبدا ما عشت ما اكتسب رضاي بالمصطفى وبيته العلوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
به استجرت له ضد كل عذاب خلصك لحق سلبي الصلوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
وإن وإن فربي رحيم وكريم هو يعفو عن الذي جار ودوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
أزكى صلاة وتسليم ومرحمة على النبي على مقداره النبوي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
صلى عليه صلاة التي على ربي ويتعبني معك في كربي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
وآل وصحب ثم التابعين وتابعين وأبدا من مثل أو قربي.
محمد كل ما في الرسل في دوي، محمد فاز منه مصر والبدوي.
شاب سوق النبي مصطفى العدمي تزيلن من بعد الدموع دمي.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد الدموع دمي.
شاب السوق النبي مصطفى العالمي فتزيلن من بعد الدموع دمي.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد الدموع دمي.
ولا البكاء حتى بين من عرمي دمعي ولا عجب من شيب في عربي.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
ولست أبكي على معنى القلائد بل من فعل فاقد شكل نخبة الأمم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
الأجود الكرم ابن الأجود الكرم ابن الأجود الكرم ابن الأجود الكرم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
خير البرايا حبيب الله مركزنا والمساكين من عرب ومن عجم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
شم الرماد حاصل الفصل ليس له منف والله في الإبداع والعرب.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
يا رب صل على العاد وسر المقفل المصطفى المنتقى والكون في العالم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
سلم عليه وكل ما أروم وروم على عبد سليم الوافر القمم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
واهد المحب صراطا يستقيم به يا من دعا جمال المصطفى القسم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
وأعطي المحب نوالا يستليس به يا من أعطى الدين والدنيا بذا الختم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
بجاه من ساد كل الخلق في أزل لتكفي عني كيد القسم والعكم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
به اقتدى من عداه الله نال به من نال فاز به من فاز بنعمه.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
بحر جود ولكن موجه الله إبليس وكيل بهذا جامع الصيام.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
شمس المعالي وطلع الشمس محرقة فطا ليس له قلب ولا بهيم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
عاشق للمصطفى المختار سيدنا ولا شريك له في العلم والكرم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
عاشق على المصطفى المختار سيدنا ولا شريك له في العلم والكرم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
فمن دعاه النصارى خل عنك وقل ما شئت فيه بلا شك ولا وهم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
ولست تدرك بالإنسان من قدره حتى تقام والمانع العالمي.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
ليس يعرف إلا الله غايته بهذه الدار أو بتلك من أرمي.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
جاء سيدنا والقلب عم بلاد لا فعصاك الجد بالقمر.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
ورد شمس بعيدا
مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
والبدر شق كما في القلب كان له شق عليل وهذا ظاهر القيم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
أسرى الإله به ليلة.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
والله بجله والله سوده والله عظمه ما شئت من عظمه.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
والله كلمه والله ناصره والله مادحه في ذكر الحكم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
وكان لله إذ كان الإله له لله في مبدئ لله في القسم.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
وقد أتاه كتاب لا يمل ولا بغاء قص ولا ثعبان سوء كلام.
شاب النبي مستوى الأدمي وتزيلن من بعد دموع دمي.
منه النجاة وغفران الذنوب ومنه العلم والحكم عند وحي البين.
شاب النبي مستوى الأدمي
من هيكل العالمين.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
يقول أمة الهادي وكل رسلي قال نفسي أسيرا قوم منتقمين.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
إني ألوس الحب المصطفى وأراني قد نجوت وإني دور في العربي.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
أحسنت شعرا وإنسانا سونسنه فيعمل المصطفى شعري كما نقمي.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
حتى يقول حبيبي أنشد النور وأنشد النور وأنشد النور.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
فقلت والبشر في وجهي واسمعوا بنعمتي في الذراع القلم الدامي.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
أروم نفط الحب والوقوف لدى قبر النبي المصطفى والكون من العالم.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
صلى عليه صلاة التي على وبصر المصطفى بالخط والكلم.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
واذكر أبا بكر الصديق إن له بالمصطفى إسوة وليس صافامي.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
واذكر أبا عوف الفاروق منجلنا من قول الفصل يغدي عند الفام.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
ولتذكرن أبا عبد الإله والنورين سيدنا عثمان الصدامي.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
واذكر أبا حسن ليس الكتائب باب العلم زوج البتول جامع وسيمي.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
وطلحة وزبير وسعد ثم سيد عامرا وابن عوف ذكر عظيم.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
دليل على الأصحاب جملته للمكارم والإبدال والكرم.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
ما نال بالمصطفى المطلوب ما دعوه وما تفجر القصد بالنقم.
قد شاء شوق النبي مستوى الأدمي وأنت من بعد دموع دمي.
أقس أقس يا مقيس الكون لي كربي بالمصطفى المنتقى من صفوة العرب. نافي الضلال وماء الكفر أفضل ما قد أرسل الله معطي الفضل والأرب. نعم بمدحه ووضعه أنقاذني أربي. وهو الذي استجل الحق منتقما أوى إليه جميع الرسل من كرم. لبى لدعوتهم والرب قال له سل تعطى واشفع تصفى كاسر النصب. يعوي إليه فئام لا لهم بصر سواه حين سواه من وراء الحجر. يسقي ويشفع المحمود المقام وما يصل الأنام وهذا منتهى الطلب. إني ألوص بحقو المصطفى وأراني قد نجوت وإني دار في الحرم. أقس أقس يا مقيس الكون لي كرمي بالمصطفى المنتقى من صفوة العرب. إني ألوص به في كل آونة أرجو نوالي بلا شرط ولا سبب. أرجو وأمل تفريج الكروب لأهل ديني حينا بلا كد ولا نصب. هداية وخنا ونيل عافية أسدي لهم خلفا عن مصطفى العربي. وهذا الإمام الذي نرجو هدايته أفيد فيدا يبقى دائما الحقب. ليأتني منك يومي ما دعيت فلم أساير الباب يومي لم أنا الطلب. لتفتحني عن خيري وزد ثقتي بالمصطفى وأزل فخري كذا وصبي. ظلل وسق رجال الحصر قاتبة لكي يتيم لما أبديه في القطب. يا رب وارقم أنوفا كابروا وطغى وسددنا عليه وقت القلم. ننجو من البغي والقهر وظل مدى أيامهم وورثنا ملك كل زدت الإله أمور القب تعلمه وأنزل عليه قاب الصل والسلم. زده كلاما وموت النسل واتي إليه كفار والعجز قبل الموت والحطب. لم يلق منك سوى بطس فإن له جاوز المحدود وأعجبي. أرق فؤادي وسمعي وأرق بصري عن رؤية الكفر يربو وقتني جلبي. أرق فؤادي وسمعي وأرق بصري عن رؤية الكفر يربو وقتني جلبي. ليقتني السود ثم البيد خاتمة لنيل كل مرام رغم كل قبي. كمل سوري وأصل سيل موعظتي ولتكسر النجوى بحكاك. تغني المساكين والأيتام أجنام من فيض راحة هذا الحب والكسب. وهي العلوم كسا وهي المعرفة لا ميل للشرع ودعاء ولا الكظم. بظاهر الشرع ونور المبين ورب سالكين بلا شك ولا ريب. وذلك الفيض من ربي ومن شاء حقيقة المصطفى جاني عمل. هو الرسول الذي طابت أرومته وصفوة الناس حقا خير كل نبي. وهو الذي صعد الكون قاتبة وذاك سمدي وقبلي كان السعد أبي. يممته قادعا عن غيره نصرا وقد كفاني عن عن جلبي. تركت كل معين خيره وأرى فوزي بكل مرام في علا. وقدر المصطفى ما رمت من شقري واليوم قد شاب فودي سيد الأرض. لا تتركن حموما بعد تغسلني بك سجرت أنني منتهى الطلب. لا تفتح عبدا قضاء فوق حقك يا من القضاء له لو جد في الطلب. أما الإله يمس السوء جانبها رجال المصطفى في دين والحسب. أدفعت كل هروب أو قدوا أبدا حتى يكوبون داما دائما الحجب. لأن من جاره طه أمين فلا يرسل الدهر ضر الموت والقلم. صلى عليه صلاة لا انتهاء لها وبصر المصطفى بالقد والكلم.
الله يا هدى يا إله
إلا الله.
تبقى تذكرا إذا آبني المولى عدي وتفاكرا. متى دفنوني في التراب تحدثوا، متى دفنوني في التراب تحدثوا، لقد كان ينوي الخير ولو كان منصرا. أجاور ربا، فجاور ربا واهبا متفضلا بقبري ويعطينا دما كل حي يرى حياتي رموز كلها وإشارة تفسر ماذا لك القبر ما يا وكنت حروفا عاليات وأسرار فوقاه شخصي متى قام لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله منك، لا إله إلا الله. Baraya mi sango palman bi kimo hindi gërëman kulerelam ci waynam Seydi Barahama. Baraya mi sango palman be hindi gërëman kulerelam ci waynam Seydi Barahama. Qalamul a'la bi ay naam ak mulkook malakut liñ fi bind duñ ko faase Seydi Barahama. Yàlla ba mooy amal xaalam bi bilaay xori ma lay bàyyi bay moo bind lawhul mahfuus Seydi Barahama. Bay amal zaatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Seydi Barahama. Kursi yok haras bu ñu langee ba ñu sànjat leen ku dul bàyyi doo bakku Seydi Barahama. Wicceg wi ndeel bu bëgg naan la baraam bu seen maas foog neen kawe mu leen fay Seydi Barahama. Jani baloor la ñuy bàcci laaru te ngay def ci mbuus ni ki naka du laale Seydi Barahama.
Ñun de xamee nañ la suñu waaji yaa fi ñëwoon daaw, mosoon nga fi ñëwi daaw jéeg Seydi Barhama.
Fillu makan goro bari bokku baram bu seen maas ni ki naka may la handal moo di Barahama.
Ren jii nga ñëw dal di sol mbubb mi mbese bu bis bi gaa yëpp gëlëm lambu tey wey Seydi Barhama.
Waaye xolof yére lay xamee de loolo xalak ami Suudaan loolo tax ñu weddi Barahama.
Soldaan yi dem nañ ba Makka, yaaram yi kontaan nañ ne xaqal xayru Cheikhu Tijaani feeñ na Soodaan moo da Barhama.
Yàlla fa muy denc ay mbootam mi def duñ ko foog bañ koy foog du denc foofa Seydi Barahama.
Jóg na tuuti njëriñ ci li teew tey balaa way di démb ngeen di jóg di rëccu naan coy Seydi Barhama.
Abubakar Sadiq mel ni de Alsan Sabi ku doon nu buur tëggoo ci ñu gëm Seydi
Yàlla looloy mosal jaam, loolu la Yàlla sant jaamam Seydi Barhama.
Ki yëgul mbir ma xam Yàlla darka wala kaara secrétaire mbir mi ñëw na moo di Barahama.
Ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi dend ak yéen, bu leen xañaan laaj leen ko Seydi Barhama.
Allah Allah.